War nga teewee, nga témoigner sa présence. Munuma ci dara, mais mun naa jógee Mbuur ñëw fii woon ne man ak moom ñoo ànd ci li nga xam ne moom moo ko yittee tey. Parce que bi mu nekkee ci nguur, doon na ànd ak moom, doon na ma defaral vraiment ay teraanga. Tey su fekkente ne war nañ ñun ñëpp yéey xorom, war naa ñëw fii ma yéey xorom, mu yéey xorom. Loolu moo tax c'était vraiment juste pour ma manifester ko sama solidarité ak sama reconnaissance. Man, vous savez que comme je suis pratiquant de l'État, je connais l'État. Ku nekk su la état soxlaa nga leeral ko ay mbir, war nga ñëw nga leeral mbir yi comme ni mu waree. Mais ñu ngi woo état bi aussi que ñi nga xam ne moo le ñooñu la ñu yónni pour ñu saytu li ñu war a saytu aussi, ñu nekk dans le cadre déontologique. Waaw, mais ku nekk état bu la woowee ngay pour nga leeral dara, war nga ñëw nga leeral dara. Te ku nekk loo def war nga am ay justification, nga justifier ko. Loolu man je suis républicain et je suis démocrate.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ndaje gi tey si ngoon diggante gouvernement bi ci njiital premier ministre Ousmane Sonko, syndicat yeeg njaatige kër liggéeykat yi, li ñu ci namm nag mooy wut ay saafara ci revendication liggéeykat yi nga xamante ni mu ngi xew ci contexte bu métti fii ci Sénégal, ndax koomi réew mi dafa mel ni lu nagam. Kumba Sanjaan Fay dellu si na ci enjeu dialogue boobu.
Ci contexte moytundiku front social bi tàmbali woon di yëngu ci le premier ministre wane bëgg-bëggam dajale syndicat yeeg patronat bi 21 février bi wees la woon ca Assemblée nationale. Ñu wax ko jëmal alxamis gile tey ngir waxtaanee front social boobee teel a def actualité gannaaw alerte yu syndicat yi am ak centrale syndicale yi. Ñenn ñi jàpp ne seeni revendication lu nguur gi faalewul, toppatoowu leen. Ñeneen ñi licenciement lenn ci liggéeykat yu teguwul ci yoon moom mënta wéy. Ñeneen ñi jàppe ko plan de restructuration bi nguur gi fi ne toogee ak léegi. Woo tepp dialogue boobee doonoon bëgg-bëgg bu njëkkub njiitub réew mi, fësaloon ko ci conseil des ministres 24 avril 2024. Waxtaan gu état gu bëgg mu doon lu dëggu, doon it luy defar. Déjà taamu gi ñu taamu Grand Théâtre ngir amal ndaje moomee joxe na idée ci bëriwaayub carton d'invitation yi ñu lancé ak lim bu takku yi nar a participer ci boobee dialogue. Booy xool centrale syndicale yi rek, am na benn boo xamante ne am na lu tollook 60 cartons d'invitation. Te dialogue bi du yem rek ci tripartite, maanaam ñett wàll: état, syndicat, patronat. Am na yeneen organisation yu bokk ci société civile yu bari yu koy teewee. Ay xibaar yu wóor du ñu wax ne lu ñeel doxalin bi, centrale syndicat yi dong ñooy wax ci trop travailleurs yi. Secteur yu wuute yooyee, ku ci nekk ak say jafe-jafe. Secteur primaire bi am 6 points loo xamante ne yitteel na ko, mu bokk ci ñu daal di sàlloog protocole d'accord jëm ci seen fonds commun. Secteur éducation ak enseignement supérieur, 7 points gën koo yitteel, mu bokk ci recrutement bu doy jàngalkat yu ñu daal di tàggat, indiwaat seen décret boobee ñeel pension de réversion yu ñu war a jox njabootu enseignants yi nga xamante ne dañu génn àddina te SAES teg ci bakkanam. Secteur santé, 6 points doon li leen gën a yitteel, mu bokk ci ñoom ñu daal di recruter ay médecins, pharmaciens ak chirurgien dentiste ci fonction publique bi. Justice moom, passage te du am benn gàllankoor bu greffier yi dem ci hiérarchie A2 ngir jàmmaarloo ko. Jafe-jafe yooyu yëpp nag, enjeu rencontre bi mooy daal di saafara ci nu mu gën a gaawee yenn yi nga xamante ne syndicat yi dañu ne duñ ci négocier, waaye it envisager teg ay yoon yuy yóbbu ci daal di régler yeneen yi des. Bu ko defee sax ñu mën a xalaat am pacte social bi nga xamante ne premier ministre noonu la ko bëggee.
Kumba Sanjaan Fay, jërëjëf. Ci centrale syndicat yi bokk na ci SAMES boobaak léegi nag, ñoom itam ñu ngi ñaxtu grève 2 fan gi ñu nam gi ñu nekk di observé, daanaka sax tey lay jeex. Ñoom nag ci seeni revendication bokk na recrutement massif ci ay médecins, chirurgiens ak i dentiste. Ñu ne nag jamono ji réew mi da ko soxla, ndax boo seetloo ay médecins yu bëri ñu ngi ci chômage te warul woon ni demee. Awa Mbaye.
Waaw, lu nu yitteel moo tax ñu teg ko ci kanam.
Te poñ bi mooy recruter ci fonction publique médecins yi, pharmaciens yi ak chirurgien dentiste yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci chômage. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Diabel Dramé, secrétaire adjoint bu SAMES, mu yore lépp lu jëm ci affaire médicale, nee na recrutement bi dina may ñu wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne limu docteur yu néew yi moo ko waral, ak itam beneen poñ bu aju ci wàllum statut.
Également dinañu permettre tey jii ñu fexe ba catégorie socio-professionnelle santé yépp mën a fexe ñu am benn employeur, muy l'État du Sénégal à travers la fonction publique, comme ni mu amee dans d'autres secteurs, maanaam par exemple boo xoolee éducation wala par exemple justice. Noonu la état war a téye tamit ay Agent dans le secteur public, il faut que état bi engagé wu recruter leen, comme ça ñu am benn statut.
Médecin pharmacien yi ak chirurgien dentiste yi, bu ñu demee ba am njaatige yu bari, loolee dafay indi jafe-jafe, ndax bu ñu déggoo sax ci benn poñ ak gouvernement bi, jëmmal bi mooy jafe-jafe, ndax ku nekk daa am foo féete te calcul yi bokkul. Docteur Diabel Dramé.
Bu ñu jëlee exemple accord protocole 2022 bi, protocole d'accord mai 2022, am nañ ay soucis pour matérialiser ko, parce que day war a am ay extension si yeneen médecins, pharmaciens et chirurgiens dentistes yi nga xamante ne dañu am yeneen statut, mais ba léegi dafay am foo xamante ne dafay sooxe. Par exemple tey jii boo gisee les ñi nekk dans les collectivités territoriales, c'est-à-dire ils peinent à entrer dans certaines de leurs indemnités. Loolu je pense que dafay indi effectivement ay jafe-jafe pour gérer le secteur.
Ci gis-gisu docteur Babacar Fall, moom di médecin en spécialisation, nee na recrutement tey lu war la, bu ñu sukkandikoo ci limu docteur yiy chômer am na doole lool.
Actuellement sooy xool ci bi ñu mujjee gëstu, ñi nga xamante ne tey jii nii rek jël nañ leen ci fonction publique, mu ngi toll ci 15 soo jëlee 100 bu nekk ci médecin, pharmacien, chirurgien dentiste yi. Ndax ump la ne di nga dégg ñu ne la médecin, pharmacien, chirurgien dentiste léeg-léeg dañuy sax génn Sénégal parce que dañu toog di xaar recrutement te duñ ko am. Dañuy am seen diplôme de docteur d'état, muy médecine di pharmacie wala chirurgien dentiste, toog di xaar ku leen recruter, te ñëpp xam nañ ne population bi soxla lan leen.
Recrutement bi nag, bu ñu ci jubloo, acteurs yi ne nañu fexe ba woote ndaje mu yaatu di ay assises, ndax loolu dina leen mën a may ñu wax ci recrutement bi ak fan lañ leen war a recruter ci Sénégal, ngir réew mi yëpp, diwaan bu nekk tolloo ci séddale bi.
Réforme gi ñu namm ci service public bi, loolu waral ay waxtaan yu yaatu fële ca Tambacounda, su ko defee askan wi mun a xam lu mu doon. Ministère gi ñu gàlloo wàllum fonction publique moo jiite woon ndaje ma, jaare ko ci directeur bi ñu dénk wàllum gestion prévisionnelle ak effectif ba ci wàllum xëy. Moom nag fàttali na importance initiative boobu nga xamante ne autorités yi nas nañ ko ngir ñu gën a ñoŋal administration wu réew mi. Aboun Diatta, ay kàddoom ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Concertation yi, li nga xam ni moo ko waral mooy président de la République bi mu accéder au pouvoir, li mu njëkk a def mooy dafa bind benn lettre jébbal ko ensemble des fonctionnaires, wax leen ni dafa bëgg ñu xoolaat suñu doxalin, xoolaat suñu taxawaay pour mën a en fait joxe service bi nga xam ne moom la citoyen bi bëgg. Donc sur cette base là ci la joxe ay instructions, ñu démarrer lu ñuy wax ay concertation nationale. Les concertations nationales yi nag, boo xoolee, bëgguñu bàyyi kenn, bëgguñu bàyyi benn région. Looloo tax nag ci biir concertation nationale yooyu mu am ci benn pàcc bi nga xam ne mooy dañuy dem ci région yi, ci gox-goxaay bu ci nekk, au moins ci 14 régions yi, ñu def fa lu ñuy wax ay concertation régionale. Et ci biir concertation régionale yi, bon, dañuy déglu citoyens yi, dañuy déglu usagers yi, ñoom ñu wax ñu exactement ban administration lañ bëgg, ñu wax ñu yan problème la ñuy jànkoonteel, surtout bi ñuy jëflanteeg administration, et puis ci service yi leen administration di jox aussi, en fait yan problème lañ ci am. Et de ce fait ñoom dinañ leen permettre bu ñu amee même ay recommandations yu ñu mën a jébbal administration, ñun tam dañ koy jël. Donc waxtaan bi tey jii en réalité loolu moo ko waral. Looloo tax ñun dañu wax diisoo ngir administration bi ñu bëgg.
Mu ngoog, maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi. Loi d'amnistie bi ci réew mi, def nañ ko abrogation partielle, maanaam dindi ci ab pàcc. Ñu am kuréel yi nga xamante ne ñooy sàmm ak ak yelleef doomu aadama yi nag ne c'est un moindre mal, donte sax am na neneen nu ñu ko gisee woon, bëggee ko noonu, mu di mu jóge fi. Nafissatou Sylla.
Président Ligue sénégalaise des droits humains di wax ni yëf yi politique da cee laxasu, politique nag politicienne. Moom nag li ñu dugal proposition de loi d'amnistie partielle bi doon na lu ko jaaxal loolu. Alassane Seck.
Moo tax man la politique moo ci dugg, politique moo ci lalu. Sénégal loo ci am lépp loo wax rek politique la. Donc loolu la ñuy naqarlu, loolu la ñuy ñaawlu, loolu mooy li am. Dañ sañoon day am appliquer toutes les lois dans leur rigueur. C'est vrai que gisuma détail yu loi bi, gisuma ko, mais la ci mën a am rek moom mooy ñoom ñëpp dañuy def ay calcul politique, calcul politicien moom moo am ci Pastef pour ëllëg mën a récupérer gain, récupérer ndam ci loolu ñuy def. Ñoom proposition bi Amadou Ba def, loolu moom malheureusement moom moo am. On peut le constater pour le regretter.
LSDH nag di dàkk bépp xalaatu ñàkk teg mbir yi ci yoon.
Bu leen bëgg daal mu bañ a am impunité Sénégal, li am ci amoon 2021, 2024, ñu fexe ba ñëpp koo xam ne def nga lu ñaawteef ñu mën ko justice bi mën ko faj. Loolu daal dañuy wax ne moo war a mën a nekk, parce que su dul loolu rek Sénégal day dugg ci guuta, muy impunité am, ku nekk deful loolu neex ëllëg te du mujj fenn. Loolu mooy li amoon ci loi bi.
Mu bëgg nag justice bi ci boppam ñu appliqué ko ci nu mu waree. Alama Thiam moom juriste la, mu gis ni abrogation partielle bile mënta ñàkk.
Amul loi buy mënta dindi wala ñu soppi ko wala ñu teggi ko ci àddina. Loi boo mës a gis rek mën nañ ko dindi wala ñu soppi ko, waaye nag am na loi yoo xam ne dindi ko wala soppi ko dafay compliqué trop ndax li ci laxasu, parce que ñëpp xam ne loi amnistie loi la, législateur moo Moo ko defaroon mi député bi, député yi ko defoon, ane yeneen député yu fi nekk yoo xam ne mën nañ ko dindi. Waaye li ñu ooy amnistie dafa compliqué, parce que am na ñoo xam ne dañ cee bénéficier woon. Biñ ci bénéficier moo leen may ñu mën a ñibbi seen i kër, ñuy féexal leen, ñu génn ci kaso gi. Am na ci tey ñoo xam ne nekk nañ kilifa ci réew mi, mi président de la République, mi premier ministre ak yeneen ñeneen ñi ñoo xam ne dinañ ci jàppoon ci événement politique yi.
Waaye nag mu gis ni am na luy ñuul ci soow mi.
Parce que amnistie loi bu sedd la, buñ ko dindee kay loi bi dafay dellu tàng. Léegi tàng-tàng ba muy tàng, yoon daf ne, droit pénal daf ne loi bu bees buñ tàng du arrière, du appliqué wu, sauf ñetti exception mooy tax muy appliqué wu. Su nekkee loi, une loi interprétative moo xam loi bi dañ ko delloo ci législateur bi na ko interpréter ñu ko comme loi bi li ñu bëgg def nii, wala mu nekk loi boo xam ne c'est une loi de sûreté ou bien une loi d'appréciation d'office. Mais nag nañ le législateur bi fàttali ko benn affaire: les lois interprétatives, suñ ko defee dañoo war a bindaale ne loi bi dafay rétroagir, dañ ko war a bindaale ci biir. Suñ ko bindul mooy loi bi matul, dafay manqué, parce que c'est une exigence.
Ak nu mu mënti demee nag, gis nañu ni ay jafe-jafe taxaw nañu ngir ñu daal di mën a amal enquête ci nu mu waree, ba tax ba mujjantal ba ñu daal di situer responsabilité yi ca ña tooñ ak ñañu tooñ.
Ñu dem ca Ziguinchor, wax ci plan Diomaye président pour la Casamance. Intervention yi nag boobaak léegi ma ngay dox, yu ci bëri ñu ngi koy defar ngir gàttandu askan wi nga xamante ni dellu si nañu seeni terre, seeni suuf. Am na it ay projet ki programme yuñ ca nas. Ñu teewlu ci Mor Talla Tine, mooy gouverneur bu Ziguinchor, di it président comité pilotage plan Diomaye pour la Casamance. Kàddoom ci micro Lamine Ba.
Di jëm ci wàllu dindi ndell yi nga xamante ni ñu ngi ko nemmeeku woon ci biir gox bi. Ci wàllu woowu gis nañ ni CNAMS ak opérateur yi nga xamante ni ñoom la état Sénégal agréé woon, am na liggéey boo xamante ni am na solo lool bu ñu def, parce que bu ñu xaymaa daanaka ci li ñu jot a traité gum ci zone yi nga xamante ni moom lañ jàpp ni am na ndell yooyu, liggéey nañ ci lu tolloog 2 million ak 200 ak lu topp ci ay mètres carrés. Beneen ponk bu mag bi nga xamante ni waxtaan nañ ci mooy ñu def le suivi des activités yi nga xamante ni mu woon ci plan d'action bi. Bokk na ci activités yooyu yi nga xamante ni déjà ñu ngi koy mettre en œuvre. Bi ci njëkk mooy PUMA décidé jàppale 133 ci ay ménage ngir ñu mën a tabax fi nga xamante ni foofu la ñu war a dëkk. Bokk na ci aussi activités yi nga xamante ni moom lañ nekk di dérouler mooy cash transfert bi nga xamante ni daanaka 666 ménage dinañ ci bénéficier wu, ku ci nekk war a jot 150 000. Loolu def nañ ciblage bi, donc opération yi dina tàmbali ci nu mu gën a gaawee. Bokk na ci aussi li nga xamante ni commissariat sécurité alimentaire ak résilience indi na ko comme contribution, muy 200 tonnes de riz, te ñu def ciblage yu 2000 bénéficiaires yi, parce que comité bi dafa jàpp ni famille bu nekk war nañ ko mën a jàppale à hauteur de 100 kilos de riz.
Mor Talla Tine di gouverneur bu Ziguinchor. Ba Maison des éleveurs ànd ak waa CEDEAO, ñoom nag soobu nañ ci benn projet ngir yokk production meew mi fii ci Sénégal. Projet bi it li ko tax a jóg bokk na ci fexe ba dakkal xuloo yeeg xeexoo yi ñuy nemmeeku diggante sàmmkat yeeg béykat yi. Projet googile nag siiwal nañ ko fële ca Ngeexoox ci teewaayu Ndeye Mati Dieng.
Sàmmkat yi le mën nañoo am ba 2000 litre meew weer bu nekk. Lile nag ñu nar ko jëlee ci projet d'amélioration de production laitière et de l'aliment de bétail bi nga xamante ne commune bu Ngexox ak bu Tataguine ñoom ñoo ko am. Ismaël Sow moo koy coordonné.
Ferme bi ñu nekk tey ci lañ ko construire, également jënd ay nag indi fi, ñu emblavé également ay parcelles de culture fourragère, def fa système irrigué alimenté à partir de l'énergie solaire. À chaque fois bu ñu soxlaa en tout cas alimenter leur bétail, dinañ mën a alimenter bétail yooyu noonu. Nag bu ne mën na produire ba 7 à 8 litres par jour. Géniteurs yi ay métis lañu d'origine montbéliarde. Bu ñu couplé ak nag yi nga xamante ni c'est des rubis, bu ñu amee ay doom, doom yooyu tamit mën nañu dem bi ñu am capacité de production d'environ 10 litres par jour.
Projet APLABEJ bu CEDEAO bile, 300 nit ñoom ñoo ci bokk. Cheikh Aljumaka kenn la ci ñoom, moo nekk njiital kuréel gi ëmb sàmmkat yi nekk ci Ngexox ak Sindia.
Seetloo tey nag yi ñu indi ak yëkk yi ñu jënd, suñu leen boole dinañ dem ba li ñu soxla ci meew yépp mun nañ koo am.
Ngir bile projet nag ñu daal di koy jëmmal ni mu waree, Maison des éleveurs du Sénégal ak i partenaire am dinañu am dimbaluk ministère de l'élevage. Seynabou Diacksy moo nekk directrice régionale de l'élevage et des productions animales bu Thiès.
Yu si mel na defal leen suivi sanitaire animaux yi, former leen seen jeunes yi ak seen famille si wàllum élevage ak alimentation, surtout santé ak alimentation, saytu toujours jur gi nga xamante ni moom la ñu mettre en place pour mën a def production boobu.
Ci kanamu njiital Maison des éleveurs du Sénégal Ismaël Sow, jigéen yi nga xamante ne dañuy soppar ñi meewub nag bi ne dañuy am ay jafe-jafe ngir jaay ko. Ci lile nag ñu bëgg ñu leen ci jàppale. Ndeye Mati Dieng, Ngexox, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Fama Dione, nu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbalee ko ca Maroc. Foofu tabaski du fa am ren.
Buur bi moo génne ab lettre, ñu daal di ko liiral ci chaîne de télévision Yafa. Moom Mohamed VI ak lu mu xamle mooy ren jile, comme dafa tombeek Maroc ami jafe-jafe ci li nga xamante ni mooy wàllum sécheresse ak yu ni mel, nee na nag nañu sàlloo di ñaan ba noppi nekk génne ay sarax. Ñoo di ceeg Awa Mbaye.
Roi bu Maroc Mohamed VI woo na askan wi ne ren bu ñu lewatal xar, maanaam bu ñu rendi ci tabaski ji nga xamante ne weeru juin la war a am. Li ko waral nag mooy li mu gàtt yi dafa wàññeeku lool ndax bekkoor ba fa am, sécheresse bu metti, ba tax njëgu xar yi ci boppam moo yokk. Discours am nag, ministre bi ñu denk affaires religieuses moom moo ko liir ci télévision publique ba ñëpp di ko dégg démb. Roi Mohamed VI nag nee na xam na dayo bi tabaski am ci wàllum diine, wàllum njaboot ak lépp loo xamante ne moo aju ci askan wi, waaye dafa leen di ñaan ñu bañ a tabaski ren, maanaam ñu bañ a rendi, ndax yenn conditions yi dafa metti te dafay ragal ñi nga xamante ne amuñu moyen yu bari ñu gën cee lortu, gën cee sonn. Maroc nag bi mooy juróom-ñaareelu at bi nga xamante ne mi ngi dund bekkoor, maanaam sécheresse, te loolee dafay wàññi li mu gàtt yi. Ci at mi sax, boo koy xayma, 100 boo jël lu toll ci 38 wàññeeku na ci. Bokk na nag ci li indi situation bi mooy taw bu doyul, wàññeeku na lool ci 30 at yi mujj, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllum agriculture. Bi nag mooy bekkoor bu gën a metti 1980 ba léegi. Li mu gàtt yi wàññeeku na, njëgu ndawal yi yokku, ba tax situation boobu yóbbu buur bi mu ne tabaski bi ren bu kenn lewatal gàtt.
Awa Mbaye. Fama, ñu dem ca République démocratique bu Congo. Am na benn rapport bu ñu def, rapport bala mu woon ne daal seeni kilifa yi wàllu politique gundaandaat rek la ñu nekkee.
Rapport bi ñu ngi kaa tuddee « Train de vie des institutions en RDC, le pillage systématique des revenus par les élites politiques ». Ñaari coalition ñu ko bind: benn bi mooy Le Congo n'est pas à vendre, beneen bi mooy Réseau panafricain bi xeex wàllum guerre. Rapport bi nag, Barthélemy, li mu wane yéeme na. Nee na way politique yi dañuy séddoo alalu réew Congo, bàyyi askan wi. Nee ñu nag foofee sax ab député mën na fayeeku weer bu ne 13 million ci franc CFA. Foofee nag ca Congo, jamono jooje jàngalekat, policier wala militaire yaa ngi am 10,002. Loolu la rapport bi génnee. Ñi nga xamante ne ñoo ko bind nag ne ñu ay dépassement budgétaire sax dinay am yenn saay, te ci nguuru ko fi Tshisekedi mi dañoo gis ni dépense publique yi dafa gën a yokku. Looloo waral nag ñoom waa rapport bi le ñiy bind rapport bi daal di xamle ni moom président bi li mu nekkee jamono ji doy na waar. Ci fàttali sax, yàggul dara moom dig na ni dina may député yi 500 ci ay jeep, di ay oto. Kon di mesure boo xamante ni nee ñu day mel ni ab saaga mbaaba ak xas ci askan wi nga xamante ni jamono ji sonn nañu loolu foofee ca Congo, Barthélemy.
Afrique daal doy na waar ci Afrique. Fama Dione, ñu jeexal ca Gabon. Foofu nag présidentielle bi ñuy waajal, tey la ñuy tàmbalee yóbbu dossier candidature yi.
Noonu la demee, dañuy wéy nag ba 8 mars. Candidat yi tàmbali nañoo bari. Brice Oligui Nguema ma fa nekk jamono ji président te putsch militaire te ko ci bopp réew ma, mën na bokk ndax am na ab disposition bu constitution bu ko may. Ñoo andi ceek Ndeye Ndoumbé Diop.
Candidat yi war nañoo jaar ci ab test ngir rek ñu saytu ndax mën nañoo làkk kàllaama réew ma, ñu defal leen itam contrôle médical. Mu di ay critères yoo xam ni mu ngi tënku ci constitution bu yees bi ñu adopté ci ab référendum ci 11 fan ci weeru novembre bi ñu génn. Ñoom candidat itam war a am diggante 35 at jàpp 70 at, war a delloo bépp nationalité boo xam ne am nañ ko bu dul bu Gabon, war a dëkk ca réew ma lu mu néew néew 3 at yu tegloo laataa rek ñuy amal élection yi. Personnalité yi nar a bokk ci élection yi, ñu mën cee lim opposant bi di Daniel Mangara ak femme d'affaires bi Shinga Channing. Général Brice Oligui Nguema moom mi nekk njiital transition bi ginnaaw coup d'état buñ fa amaloon ci 30 fan ci weeru août atum 2023, moom nag ba nëga ni waxul ndax day doon candidat wala déet. Waaye nag code électoral bu yees bi may na militaires yi ngir rek ñu doon candidat ci bu ñu démissionné wala sax ñu am disponibilité. Caution bi nag ngir bokk ci élection présidentielle yu réewum Gabon, ñu ngi ko fixé ci 30 million ci franc CFA.
Jërëjëf Ndeye Ndoumbé. Barthélemy, ñu jeexale ca Ukraine. Union européenne di waajal ab sommet spécial jagleel ko réew moome, fas yéene am 6 fan ci weeru mars gii di ñëw. Chef d'état et de gouvernement yi nag fas yéene daje ca Bruxelles ngir waxtaanee nees mën a jàppale ci nu mu gën a ñoŋee waa Ukraine. Ñuy xaar nag seen président Zelensky mu war cee bokk.
Ginnaaw coowal Ukraine, ñoom waa Union européenne nag li ñu bëgg mooy gën a mën a taxaw ci àdduna bi wërngal këpp, Europe daal di gën a souveraine, gën a mën a ami ngànnaay, daal di gën a mën a taxaw it, Barthélémy.
Jërëjëf Fama.
Jërëjëf.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ceeg Malal Diagne Junior. Malal, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa fay, Barthélémy.
Aywa, ñu tàmbale ko football.
Aca bismillah.
Ligue 1. Leader bi nag jamono ji nee na daal doyalagul ci ay points.
Li mu bëgg mooy gën ci am yu yees ngir gën a mën a tàmbalee di ñoqali, gën a raw gaañe. Loolu nag Gorée da ko bëgg jëmal seen diggante ak waa Géejawaay, waaye Géejawaay googee nee na ñoom itam fu mu toll nii dañoo mar ndam, dañu ko namm te yittewoo ko, ba tax na seen jongante ji ca Jagali Bakayoko ca géej Grand Yoff du doon jongante wu yomb. Youssouf Bodian.
US Gorée mu ngi am ndamam bu mujj ci Ligue 1 saison bi ci 11e journée bi, mu daanoon 1-0 Teungueth FC le 11 janvier. Ci ginnaaw sa insulaire yi tegle ñaari match nul vierge seen diggante ak Linguère ak Casa Sports, am défaite 1-0 digganteem ak AJEL bu Rufisque, mu nekkoon ci 14e journée bi. Kon Gorée mi jiitu jamono yi ci championnat bi gañewul benn ci matcham ci wàllum Ligue 1 ci mois de février bi, waaye loolu taxul ak 20 poñ ak 8 yi mu am, ëppale benn deuxième bi di Walidane. US Gorée wóor na ko ni mooy doon champion bu phase aller yi. Résultat match bi muy am tey ci ngoon digganteem ak GFC du ci soppi dara. GFC boobule sax moom it gañeegul ci mois de février bi. Ndam bu mujj bu Géejawaay le 26 janvier la woon ci derby bi doxoon digganteem ak AS Pikine. Ci ginnaaw sa GFC daal di tegale ñaari défaite ak benn match nul digganteem ak Jaraaf bu Ndakaaru. Ginnaaw kon poñ boobu mu jëloon ci terrain am, entraîneur am di Ansou Diathio wax mbébét bi ñu am ci match bi dox seen diggante ak US Gorée.
Sama diggante ak Gorée, damay jouer pour relancer championnat bi, parce que tey Gorée bu ñu demee foofu mu gagné ñu, dafay def jéego bu mel ni par rapport ak championnat bi. Bu ñu ko gagné, championnat bi dafay relancer waat pour ñëpp. Bu ñu defee nul tamit, dafay relancer pour ñëpp. Ba tax na tout le monde sera au point zéro, ñu demaat ensemble. Moo tax ñun suñu objectif match jeudi bi, c'est de bloquer Gorée, freiner ko ci lancé bi, ñun ñëpp ñu démarrer à zéro.
Ci saison bi passé ci Ligue 1 bi, diggante Gorée ak Guédiawaye Football Club, match nul lañ defoon, kenn dugalul sa morom dara ci match aller bi. Ci retour bi GFC daal di am ndam 1-0. Ndam bu mujj bu waa Gorée ci kaw Guédiawaye Football Club ci atum 2022 la woon.
Ñu wax ni tubaab itam ñu ngi def seen dabu armana tey jii ca réew Italie. 19 waxtu bu tegalee 45 simili, Bologne moo fa dajante ak waa Milan. Angleterre dina yeggali seen 27eelu journée tey jii. West Ham mooy jongante ak waa Leicester.
Ñu wax ci wàllum basketball Africa League, Malal, AS Ville de Dakar soobu na ci wàccaay li.
Ñoom dañoo bëgg am équipe bu gën a baax ngir fexe ni ba def ay jaloore yu mag ci Basketball Africa League atum ren ji. Ñu jàpp ko nag ci dëkk yu mel nag Ndakaaru, yu mel nag aussi Rwanda ak Afrique du Sud. Naka la ñu waajalee ci jongante googule, fan lañ ci toll? Sode Thiam indi na ci ay xabaar.
Lu jëm ci participation gu njëkk ci Basketball Africa League, ASC Ville de Dakar nag daal dina am ay recrues yu mucc ayib ngir daal di yokk ay chance am. Championne bu Sénégal bi nag fas yéenewul benn yoon amal juróomeelu édition BAL bi te àggu ci fu sori. Loolu nag moom moo waral sax renfort de taille yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci Abdou Seye di administrateur site sénégalbasket.com.
Donc ñetti recrues yoo xam ne ci ñetti secteurs yu différents la, dina permettre ñooñu ñëw apporter seen expérience ak seen vécu pour équipe bi nga xam ne bii nii mooy première fois muy participer ci compétition Basketball Africa League, te dafa soxla woon ay recrues yu expérimenté tamit pour ñu mun a accompagner équipe bi ci compétition bi nga xam ne benn niveau lay doon.
Ak américain boobu Will Perry di ab meneur bu xarañ, soudanais bi di Ater Majok boo xamante ni côté défense itam équipe bi soxla woon na ko, ak polyvalence ailier nigérien bi di Abdoulaye Harouna, mën nañu jàpp ni ASC Ville de Dakar teg na ay gëtam fu sori, bu ñu sukkandikoo ci journaliste 2STV bi di Adama Kandé.
Boo xoolee secteur yëpp dañ ko renforcer. D'abord dans le domaine de la main, William Perry am na expérience ci compétition bi tamit, moom mun na jouer match yëpp presque, te dafay dugal poñ yu bëri. Abdoulaye Harouna moom aussi xam na bu baax compétition bi, te il est polyvalent, mun na jouer comme meneur, comme ailier. Renfort bu Am solo la pour ASC Ville de Dakar. Majok doomu réewu Soudan la, australo soudanais libanais. Xam na ba BAL bi parce que en 2022 deuxième saison bi moom gagné woon na ko ak Monastir. Donc bu ñu xoolee ñetti renfort yooyu, sans compter ñi nekkoon ci équipe bi, mun nañ jàpp ne vraiment équipe bu Sénégal boobu di ASC Ville de Dakar wane na ne am na ambition yi pour def parcours bu am solo ci basketball Africa League bi.
ASC Ville de Dakar nag fi mu nekk nii am na temps ngir mën a amal ay tàggatu yu yaa ak joueuram yu yees yooyu le. Fàttali nag ni Sénégal dina dalal conférence Sahara bi 26 ci weeru avril jàpp 4 fan ci weeru mai.
Nekk ñoom Soda Thiam ak Salimata Aw di waxee BAL, nee na dañoo làkk anglais noonu. Man maa nga ca baal ba.
BAL.
Ne man maa nga ca baal ba moo gën a sax.
Nga ne baal rek mu gën a yomb.
Ndax mu ko baal bi baalu bandi la. Te man ci yooyu laay dox bàyyi ma nekk ci loolu.
Jërëjëf Malal.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Farba Ngom mi demaat ca pôle judiciaire financier tey, Ousmane Sonko mi war a daje ak les forces vives de la nation tey, ak Thierno Alassane Sall mi ñu delloowaat ab proposition de loi am démb. Ci ñetti ponk yi ci la yéenekaay xëy di baagante. L'Observateur nañu tey ci alxames ji ca la ñuy tàmbali ca pôle judiciaire financier audition yi jëm ci leeral coowal blanchiment d'argent bu 125 milliards gi ñu wax ci réew mi. Farba Ngom mi ngi ciy tudd. Yéenekaay bi nee nañu tey lay wuy ji, Tahirou Sarr di wuy ji suba. Tribune di laaj ci xëtam mu njëkk ndax li Ousmane Sonko bëgg mu di sànk Farba Ngom, est-ce que yoon dana ko ca topp? Journal bi mi ngi ragal it ñu gis fitna tey ci buntu pôle judiciaire financier. Les Échos nañu en tout cas ñoo ngi fay séntu mobilisation bu rëy, ndax moom Farba Ngom ay soppeem ak ñi mu bokkal parti di waa APR waaj nañu ba jekk. Force de défense et de sécurité yi, Les Échos nee nañu ñoom it waaj nañu ba jekk, wut renfort teg ngir bañ benn débordement am ci buntu pôle judiciaire financier. Farba Ngom mi ñu convoqué tey ji, source ne nañu ay mbiram ci ñaar la mën a mujj. Benn mooy ñu déglu ko, bàyyi ko mu dellu ngomeen ca waa këram ya waajal koor gi, wala yoon déglu ko, téye ko mandat dépôt ko, mu dem umee ji kooram ca kaso ba. Vox Populi bind ne alxames tey ji du bés bu ndaw ci Farba Ngom. Ak lu mën di xew, lii Quotidien gis na ne moom Farba Ngom lu mu mën di nekk du ca wéet, ndax ñoo ngi dégg ak di gis ay soutien yu bari jëm ci moom meerub añam bi. Direct News nañu ci xëtamu njëkk alxames tey ji mooy génn ak alxames ñaari face à face, ne Farba Ngom ma nga jëm ci kanamu juge bi, premier ministre Ousmane Sonko war a jano ak front social bi. Réew mi jax-jaxee fu nekk, ku nekk di ñaxtu, ku nekk xultu, ku nekk di njàmbat. Sa loolee la Ousmane Sonko di seet nu mu leen dalale. Mu des nag léegi ñu xam lan moo war a doon taxawaayu syndicat yi mu war a dajal tey ji, nga xam ne ñu bari ci ñoom ñoo ngi cib grève. Ku ca grèvewul, déposé nga sa préavis de grève ba noppi ngir soobu cib grève. Ndaje mi Ousmane Sonko war a séq tey ji ak syndicat yi, L'Observateur ni mu ko gisee mooy test bu mag ci moom premier ministre Ousmane Sonko. Point Actu mel ne ku naan ñoo du yomb lijjanti te du neex a régler, ndax gouvernement bi ak syndicat yi bari na ay ponk yu jubawul, bari na fu ñu déggoowul. Rax ci dolli, dégg nañu keroog premier ministre Ousmane Sonko mu ne li gars yi di sàkk, bu dee lu ñu mën la dinañu ko def, waaye bu dee lu ñu mënul duñu ko diggee. Ñu déggee ci xët mu njëkk journal Le Témoin mu ñuy xamal ne ñi gën a lott ci réew mi jamono ji liggéeykatu BTP yi ci la ñu bokk, mu di bâtiment travaux publics. Secteur BTP bi ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu ñi cay liggéey te ñàkk seen liggéey toll nañu ci 4000 doomi aadama, 4000 licenciés. Ñu bari ci ñoom nag ñoo ngi yaakaar ay pexe tukkee ci ndaje mi premier ministre woote tey. Démb ci la Assemblée nationale delloo député Thierno Alassane Sall proposition de loi bi mu leen joxoon doon ca sàkku ñu jële ci réew mi loi d'amnistie bi. Journal lay fo nañu bureau Assemblée nationale nee nañ ko loi bi mënut a jàll ndax dafay laaj ay dépenses yoo xam ne budget Assemblée nationale attanu ko. Thierno Alassane Sall ni ci yéenekaay bi xanaa loolee mooy waxi dof. Sud Quotidien nañu majorité ba ci Assemblée nationale nee nañu député Thierno Alassane Sall du fi. Bureau Assemblée nationale bi rejeté nañu proposition de loi ba. Proposition de loi bi bureau Assemblée nationale validé, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne mooy bu député Amadou boobu Pastef mi doon sàkku ab abrogation partielle ci loi d'amnistie bi, maanaam ñu bañ fee jëlee loi bi te am luñ ca dindi. Le Quotidien nañu waa Pastef tëgg nañu wëndeel Thierno Alassane Sall, rejeté nañu ab proposition de loi am validé bu député Amadou Ba numéro 2 bi wax waxi abrogation partielle. Moom borom loi bi di Thierno Alassane Sall mi ngi jox ci xët mu njëkk Le Quotidien ne li am ba des mooy régime bu Pastef bi ñoo bëggut a jëlee loi d'amnistie ci réew mi. Lii Quotidien mel ne ku naan ko boo ko waatee doo lakk. Journal bi mi ngi ñuy wax ne li ñu fi diggoon ñoom waa Pastef mu di jëlee ci réew mi loi d'amnistie bi, loolee ay naxee mbaay la, c'était du bluff. Kawtef alkaatu yi diggi Libération mi ngi ñuy wax ne jàpp nañu benn douanier bu doon jaay yàmba. Ubbil yéenekaay bi, waa ji Habib Samba la tudd, ne woon agent douane ca Kaolack. Douane Kaolack ya ñu doon jàpp doon ko sisir fañ leen doon denc, moom waa ji moo ko doon garder. Dafa dem ca yàmba ja ñu sisiroon, am lum ca tibb, jox ko benn trafiquant ngir mu jaayal ko ko. Yéenekaay bi nañu élément yu GRI yi ak yu digg yi ñoo ko nax, commandé ko 10 kilo yàmba ak juróom, douanier bi def ko ci oto yóbbu leen ko ca Mbuur. Fa lañ nekkoon niib jàpp moom akub complice am bi ko doon pistel.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM, reddition des comptes, goqi alalu réew mi, xaalisu réew mi ñu ne dañu ko luubal. Ban stratégie la ñu war a adopté ngir mu gën a efficace? Loolee la ñuy waxtaanee ak suñu ñaari gan. Kenn ki Abdoul Aziz Diop la. Monsieur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy, di nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf Diop, nekkoon nga fi coordonnateur national adjoint bu Forum Civil. Keneen ki ñu war a àndal ci waxtaan wi it di Mouhamadou Seck. Monsieur Seck, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Jërëjëf Seck, secrétaire général bu RADDHO, di Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme. Kaddu gi njëkk ma jox ko Abdoul Aziz Diop na ancien coordonnateur national adjoint bu Forum Civil. Monsieur Diop, gis nañ ne autorités yi ba tànk yi ñu taxawee mooy reddition des comptes, maanaam daal fexe ba gokki xaalisu réew mi ñu ne bi ñu jàpp ne dañu ko luubal. Yéen waa yéen ñiy yëngu ci wàllum société civile bi, d'abord lu ci seen taxawaay?
Waaw, ma nuyu d'abord sama frère Mamadou Seck bu RADDHO. Barthélémy, reddition des comptes, yaakaar naa dans un état de droit, dans un état normal, dafa nekk loo xam ni, xam nga, ça fait partie des principes de bonne gouvernance. Lu normal, warul sax ànd ak coow, warul ànd ak wax, warul ànd ak effet d'annonce. Mais malheureusement liñ ci gis mooy coow li mu jël moo ko jarul, parce que li ci ëpp solo mooy li nga wax rek en termes d'efficacité. Loolu lépp, yan stratégie lañuy def pour que alal jooju nga xam ni mu luuboog ak nu ñu ko mën a tuddee, muy guerre, muy détournement, mu dellusiwaat ci réew mi. Ña ko def tamit, la yoon wax ci ñoom dal seen kaw, mu nekk aussi bien pouvoir comme opposition, comme ni ñaan impunité, bañ a am daal une justice sélective, kumba am ndey am kumba amul ndey. Mais malheureusement nag li ñu gis, dañu gis ni léegi mbiru yoon, politique da cee dugg ba ëpp ci doole lool. C'est par exemple man société civile laa nekk. Gis nga 2012, traque des biens mal acquis fi la ñu fekk. Mais ñun bi ñuy lancé même le film sur l'ANOCI, dañu bàyyi ba après élection présidentielle yi jàll, ñu génne le livre bi Latif génnoon avec un film sur l'ANOCI. C'était pour susciter un débat public sur les questions de redevabilité. Mais ñun dañu du bàyyi ba après. Mais léegi li ñu gis tey ji, dossier bi nga gis tey ji mu nga xam ni sur l'espace public, mën nañu peut-être le dossier saillant diggante Farba Ngom ak avec pôle judiciaire financier ni ko su fekkoon ni du woon kaddu yi nga xam ni premier ministre wala candidat ci élection législative Ousmane Sonko jël yëkkati woon na ko ci Matam, xëy na dina bañ indi benn perception bi ci opinion bi. Mais day mel ni ère règlement de compte aussi sélectif, ñoom tamit ñu génn ay partisans.
Waaw, parce que moom moo premier ministre moo demoon ba Matam waxee ko fa. Tey la mu waxoon mel ni dëgg la.
Waaw, xam nga wax na ko Matam, wax ko Rufisque ne su dee ministre de la justice mu ne ko jàppal. Dafa am loo xam ni gis nga wax lu ëpp mën na indi coow ci penc bi. Li ñu waxoon, nga baal ma ci gàtt bi sax, xam nga dof ba dañ ni ko dañu lay yóbbu ci ngénte la, mu ni su ngeen ma yóbboo dinaa rey liir bi. Ñu ko dañu lay bàyyi ci kër gi, mu ni su ngeen ma bàyyee ma taal kër gi. Ñu ni lu ñu koy def, nañ ko yóbbu ci penc bi ñu takk ko. Ku romb saa lu xew mun wax lu ëpp. Gis nga soo nekkee kilifa wala njiit, sa kàddu dafa war a néew, surtout nag la séparation des pouvoirs. Justice dafa am yoonam, politique am yoonam, société civile, presse, ku nekk pouvoir, opposition, ku nekk yaa ngi sa rôle, waaye justice bu ci yoonu politique dugg. Mais malheureusement dossier bi li tax ñu doy waar mooy li ci dugal affaire waaso, parce que gis nañu tey jii waa Fuuta jóg nañu comme ni ñu ko defoon ci waa Ziguinchor bi Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee aussi. Gis tey affaire région, gis affaire politique, APR jóg fële, pouvoir bi jóg fële. Finalement justice bi sax dafay dem ba dafay brouillé. Mais nag li ñuy ñaan mooy justice, man li ma wax toujours, indépendant de la justice mënul am, parce que c'est un système comme tout système. Mais l'indépendance du juge wala juge yi nekk tey pôle judiciaire financier, ñu jàpp ni ñoom nañ àtte ci seen intime conviction, bañ ci nekk seet teg rek lu dul yoon, rien que le droit et le droit. Li ci des yëpp rek après ay wax la rek. Parce que Sénégalais aussi en réalité coow li daal dafa wax daal, wax ji daal da néew. Ku ne def la nga war a def. Parce que li ñuy xaar ñoom mooy jafe-jafe yi, comme tey daje bi ñuy dajeeg syndicat yi pour faj soxla askan wi.
coow li
Justice li ñu xaar ci moom mooy justice, yoon dellusiwaat ci réew mi, impunité dañ fi. Kumba am ndey ak kumba amul ndey dañ fi.
Dañ fi.
Citoyen yi di xaar.
D'accord Diop, jërëjëf. Maa ngi dellu si waat ci yow léegi. Mouhamadou Seck, secrétaire général bu RADDHO, c'est vrai que reddition des comptes ak it wàllum politique nga dissocier ko dina xaw a jafe, ndax ñu bëri dañuy jàpp ne règlement de compte la. Yéen gis-gis boobu ngeen am?
Xam nga waxu règlement de compte waxu politique la. Ñun li ñuy analyser mooy teg nañu ay kuréel yu nga xam ni mun nañu saytu loolu te door na bu yàgg. Ay kuréel yu nga xam ni ci wàllu contrôle la, muy OFNAC, muy IGE, muy Cour des comptes. Dossier yi ñu liggéey daanaka moo ñëw ci table tribunal. Mais nag ñu mettre en place un dispositif judiciaire bu nga xam ni pôle judiciaire et financier la, nga xam ni Des professionnels, des magistrats professionnels ñoo fa nekk. War a mun a àtte képp kuñ fa indi. Waaye nag booy xool ci jamono yi, daanaka politiciens yi ñooy ëpp lu ñuy yëkkati kàddu ci mbir moomu ak yenn chroniqueur ci yenn plateau de télévision. Dina saxal xelu askan bi. Donc duñu informer askan bi ci li ñu soxla xam ci mbiru reddition des comptes. Mais li ñu mën a jàpp mooy gouvernement bi, à travers le ministre de la Justice, à travers les cours et tribunaux, fi ñu teg seen tànk noonu la. Lu tax? Parce que képp ku nga xam ne dañ la dénk alalu réew, bés dina ñëw war nga mun a wax nan nga ko doxalee. Loolu dong la. Bu ñu ko amee compréhension boobu, jàmm dina am. Wa su fekkee nag amee woon na ko ci anam yu sell, wax dëgg Yàlla, ko amul lu ñu koy toppee.
Mais ndax ragalu leen politique laxasu ci?
Non, ba fi ñu toll nii, man munuma ci yaakaar politique, parce que aussi il faut que ñu jox cër ñi nga xam ni ñooy dossiers yooyu, muy ay magistrats. Ñu doon ñu nga xam ne ils ont été très bien formés, am cursus bu nga xam ni cursus bu mucc ayib la, te ñooñu xam nañu itam lan moo leen warloo ak Yàlla ci wàllu atte, lan moo leen warloo ak askan bi. Donc xëy na lu ñu def mooy gën leen ñaax, xëy na ñu bu ñuy atte, ñu dem ceeg indépendance, dem ceeg intégrité.
D'accord, jërëjëf Seck. Monsieur Diop Abdoul Aziz, c'est vrai que reddition des comptes daanaka lu yenu maana la ci réew, surtout sax au lendemain de la publication du rapport de la Cour des comptes ak ya ñu ca wax. Est-ce que aussi à ce rythme-là, bon, dana xaw a compliqué pour le régime, pour ce premier mandat, de faire quelque chose de concret bu ñu naree topp ci logique boobu?
Waaw, xam nga, le temps de la justice n'est pas le temps du politicien ni le temps de l'opinion, parce que tey gis nga, man nee naa la 2012 la ñu fekk ana les 25 qui ont été cités la CREI, doo ci gis fu mu mujjee. Gis nga, mbir bi dañuy bàyyi justice doxal. Mais li ñu doy waar, Barthélemy, maa ngi Mamadou mi ngi naan xëy na politique, mais les corps de contrôle, souvent ils sont sous contrôle. Dañuy yàgg gis tey rapport Cour des comptes, parce que ñi fa nekk, ñu ñi gën a xarañ ci, mën naa ne la ci administration, ñoo nekk IGE, ñoo nekk Cour des comptes, ay doomu Sénégal lañ intégré. Mais malheureusement, kan lañ koy jébbal? Exécutif bi. Yaa déggoon fi ancien président ne woon am na dossier màcc sama to conc. Waaw, léegi premier ministre tamit taxaw ne kii bii mooy doon dernière campagne, wala ministre de la Justice su ma nee ko dina la jàpp, day jàpp. Mais loolu mooy ingérence, alors que dafa loolu nag su amee, dafa indi jeexi jaax, et c'est ça qui pose problème aujourd'hui. Nañu bàyyi justice bi, parce que on a tellement de corps de contrôle, IGE, OFNAC, CENTIF, macha Allah. Mais malheureusement aussi ñooñu seen liggéey ban jeexital la am? Parce que boobu ba léegi ñu ngi wax reddition des comptes ñun.
Est-ce qu'il ne faudrait pas penser par exemple renforcer pouvoir corps de contrôle yi aussi?
Il faudrait que non seulement ñu renforcer ko, mais d'abord une mise en cohérence ñoom seen intervention, plus d'efficacité et d'efficience. Mais au-delà de cela aussi, gis nga Souleymane, nañu xaar. Xam nga opinion bi lan lay xaar? Li ñu naan les Sénégalais ils préfèrent le croissant à la croissance, c'est-à-dire que jeexital in fine loolu ñu luubal yooyu yëpp, après fan lay dellusiwaat ak ban jeexital lay am? Mais malheureusement da nga gis tey jii dañuy jël, et puis gis nga opinion bi dañ ko brouillé. Xoolal, ñi ngi wax benn loi boo xam ne convention Sénégal ak Maroc ci transfèrement des détenus rek, ñu commencé gis ay daan la ancien président bi dañ koy delloo si, alors que loolu mooy ña nga xam dañ leen a jàpp Maroc, ñu purgé fa ay peine, war a ñëw pour mën ko àggalee Sénégal. Xam nga yooyu yëpp dafay laaj communication, mais communication aussi, justice bi yaakaar naa waru nekk en amont. Li ñu soxla mooy in fine, c'est-à-dire que xaalis mook justice, coow ba waru ci am coow bu bari. Dañu war a xaar ba lépp pare, ñu def maintenant peut-être une conférence bi génnee ne lii moo doon le travail. Mais su fekkee ne en cours déjà ñoom dans le fond, par exemple man su ma ci waxee sama xalaat laa wax, xaw ma lan moo nekk ci fond dossier bi. Te ni da ngay maandu, mais Sénégal yëpp fi ñu toll da ngay gis dinaa la fo Farba dafa lubal wala Massamba dafa lubal, Sonko war na wax lii, alors que loolu foofu xaaruñ leen fa. Justice nañ ko bàyyi mu def liggéeyam. Def liggéeyam ca na mu waree, en toute honnêteté. Quand je dis parce que man magistrat yi dañoo waat indépendant de la justice, moom am système la, comme tout système il y a des tares, en fait dafa am ay tares comme ay valeurs. Mais et puis Souleymane aussi, dama juum sax, Barthélémy, man dama ni Sénégal, est-ce que jombul ñu soppi doxalin ci approche bi? D'abord des mesures préventives, mais aussi des mesures répressives. Mais à quoi faisant? La promotion des bons modèles, il faut un système national d'intégrité, parce que soo gisee à la unité day mel ni réew mi yëpp, ñëpp dañu jubadi, lépp ay scandale la.
Mais ñi defu scandale nañu génne au moins ñooñu pour changer de paradigme, inverser la tendance. Et puis wàññi wax ji. Mais malheureusement dafa nekk daal mbiru doo xam daal, finalement dafay mel ni lépp pëccëxoo. Te ba pare wax ji du jariñul dara. Wax ji mu solo. Justice na def liggéeyam. Ku ñu woo, c'est-à-dire képp ku ñu dénk alalu réew mi wala nga yore alalu réew mi, soo ko lubalee, lépp lu yoon wax war ci yow. Ñun loolu mooy suñu principe, en tout cas suñu principe mooy daan yi war, parce que c'est des crimes économiques. Et même souvent c'est des délinquants à col blanc, parce que tëdd Rebeuss tey sàcc benn ginaar wala loolu ñu tëj ko, mais ki jël ay millions dañ koy bàyyi muy dem. Parce que finalement dafa dem ba, Souleymane, il faut ñu xool notre rapport avec l'avoir et le pouvoir.
Et le pouvoir.
Ñi ñuy topp ñëpp soo gisee, c'est le contrôle des ressources à partir du pouvoir. Et loolu, tant que déconnecté wuñ ko tey jii, l'État deviendra le lieu du repas, nit ñi fa la ñuy defaroo, et c'est ça qui est dommage.
C'est dommage. Merci beaucoup Abdoul Aziz Diop, nekkoon fi coordonnateur national adjoint bu Forum Civil. Mouhamadou Seck, ma jeexal ak yow. C'est vrai que monsieur Diop mu ngi koy wax sànq, bari nañu ay corps de contrôle, mais ñu ci ëpp ci ñoom wala boog sax ñëpp, bu ñu paree dañuy jébbal autorité bi. Autorité bi wàllum politique de forcément am na casquette politique. Est-ce que sur la base de ça rek mënuñu tax mu sur la base de ça mënu loolu mënul tax ñu orienter souvent mbir mi, xeex bi ñuy xeex?
Barthélemy, il faut ñu def benn taxaw seetlu. Corps de contrôle boo yooyu mooy corps de contrôle daanaka yi fi nekkoon avant 2 mars 2024 bi nguur gu bees gi di ñëw ci pouvoir bi. Donc ñooñu jotoon nañu liggéey ci jamono boobu ak beneen régime ci ay dossiers yu nga xam ne dafa épinglé seen ay nit. Ginnaaw gi bi régime bu bees bi ñëwee itam, ñooñu produire nañu ay dossiers. C'est-à-dire il faut ñu am njort bu rafet, am kóolute ci suñu nos institutions judiciaires. Ñun ñu transmettre nañ leen ay dossiers, nañu njort ni daañ ko teg ci yoon. Ñun nag lu ñu mën mooy def lu nga xam ni les droits de la défense ñu mun ko respecter. Képp kuñ fa woo, sa àq ak yelleef nañ la ko jox. Waaw, mais li nga xam li ci des nag, dafay doon professionnalisme juge fa nekk, dafay doon seen indépendance, dafay doon seen intégrité. Donc mun nañ ci am njort bu rafet. Maintenant nag, li ñuy faral di wax, coow li ci booru teen bi ñi amul baag la, parce que booy xool coow li ñi ko entretenir yépp, c'est des politiciens yi nga xam ni daanaka ils sont visés, wala ñu am seen ay souteneurs qui sont des chroniqueurs dans les plateaux de télévision. Wax ci def ci bari ba nga xam ni askan bi sax moom xamatul
fan la dëgg bi féete.
Bi lan la, fan la dëgg dëgg nekk. Il faut que ñu dal, ñu bàyyi justice mu def liggéeyam. Itam bu defee, buñ ci gisee lu nga xam ni tënkuwul ci yoon, ñun dañ ko dénoncé, te ñu am yaakaar ni xëy na lii buñ ci paree, ñi nga xam ni xëy na dañu luubal alalu askan bi dañ ko delloo, mais itam li nga xam ni yoon warloo naka ak ñoom.
Waaye mais problème nag, bu ñu delloowee it, xaalis boobu na jëriñ askan wi de, parce que mun nañu delloo te kenn du gis, kenn du xam.
Xaalisu askan bi lay doon. Xaalis boobu bu ñu ko delloo itam, xaalis la bu nga xam ne dafay dem trésor public. Loolu aussi lu ñuy surveiller la.
D'accord, jërëjëf Mouhamadou Seck, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax. Mouhamadou Seck, secrétaire général bu RADDHO, gërëm it Abdoul Aziz Diop, nekkoon coordonnateur national adjoint bu Forum Civil. Ñu doon waxtaanee wàllum koppari réew mi, reddition des comptes. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Kader Lo ci machine bi, réalisation Awa Mbaye, chef d'édition Mame Astou Kane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.